فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Maas yooni ninki duñ ca féexloo. Xalifa bi Yàlla ci rab yi moom la ñuy léebee ninki nànk. Ninki nànk mooy seefu rab yëpp, mooy buuru rab yëpp, mooy ninki nànk. Kon nag xalifa bi Yàlla yoonam ku repp rek moo fay féexloo. Ku repp rek mooy jéem a féexloo naflaay woo ci ëttu xalifa bi Yàlla ci maqaamaam di ci oote, wala nga koy xëccoog moom, wala nga cey bëgg a noos, wala nga koy bëgg a def leneen ak leneen. Kon ala kulli haalin moo tax mu ne jëmmi Barhama ninki nànk la ci biir bëtam noon. Léegi nag gaa yi weddi ñooy noon yi. Mu ne ñoom laa de may waar, ñoom lay waar. Xam nga waaraate foo ko fekk rek nit ñi dañuy tiit booy wax bakkan yi, parce que waxtaan bi dafay aju ci bakkan. Yaa ngi de basiran wa nadira. Bashir moom waxtaan bi day neex, léeg-léeg moo waxtaan ci Baay, waxtaan ci Cheikh, waxtaan affaire bi neex ba bisaare yi, mais léeg-léeg nga dugg ci waaraate bi, affaire bi day dis gann, parce que loolu ci bakkan yi lay jëm. Kon nag su ko defee waaraate nag pour waar noon yi dajee ci yow, te mooy sa bakkan, te mooy addina gii, te mooy seytaane, te mooy bànneexu bakkan. Gis nga képp koo gis mënta dem ci Yàlla, ñeenti noon yi ñooy noonu. Moo tax bul jàppee kenn sa noon, jàppeel ñeenti ñi ñuy sa noon. Aywa, léegi nag kenn mën naa nekk sa noon su fekkee ñeent yi ñoo ko tënk, wala lenn ci ñeent yi ñoo ko tënk, muy ahlu nafsi, ahlul axwa, ahlu nangam. Kon suba ba tey rek ñeent noon yi rek ñooy sa noon. Dañuy manifesté wu ci kii, wala ñu manifesté wu ci kii, wala ñu manifesté wu ci kii. Kon su ko defee, kon jëmmi Barham ninki nànk la ci biir bëtam noonu, gaa yi weddi laa de may waar. Ibrahima Diouf ne julli korite ga ca saam, gàddaay ga jas wu nay gaay. Gàddaayu Cheikh Ibrahim am na ñum jas bu déggee nañ ci démb mooy tey. Kon lim bëgg a wax mooy gàddaay bi Baye Niass gàddaay, xamee naa ci ne Baye mooy yonentu bi, xamee naa ci ne Baye moo donn yonentu bi. Ku doon buur tëggoo junjungam. Buur moom boo ko doonoo buur nga. Junjung yi ñuy tëggee buur nag lañ lay tëggal léegi. Xalifa bi Yàlla juróom yi faaw mu daje ci moom. Xalifa Yàlla boo xam ne mësër la, nga xam ne dafa am pays, juróom yi faaw mu daje ci moom. Moo tax xalifa Yàlla yooyu ñett rek la, ñett rek moo ci feeñagum ci kaw suuf, mooy yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, Cheikhul Xayri. Lii mooy xalifa Yàlla yi nga xamee ne ñoom am nañ pays. Ci diggante yëpp am na ay xalifa Yàlla, waaye amuñu pays. Xalifa Yàlla nañ fii daairatil xalqiya. Xalifa Yàlla yi nga xamee dañu am pays nag dañuy siiw ci àddina, seen mbir daa day tasaaroo, donte dañoo toog sax di nelaw, seen mbir day tasaaroo. Xalifa Yàlla yooyu nag ku ci nekk faaw nga niroog yenent bi ci juróom, faaw nga doon yenent bi ci juróom. Xalifa Yàlla day oote, waaw lii moom jarul laaj dalil, ku Yàlla yónne moom faaw nga ne Yàlla ma yónni. Yaa naasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Kon ku Yàlla yónne moom faaw mu woote, waaye tamit ku woote it faaw ñu weddi la, am ñu la dëggal. Ah, kon moo tax faaw nga oote, beneen bi faaw ñu weddi la. Wa man azlamu mimman kazaba ala Allah wa kazaba bi sidqin kañ is jaahu. Kon ñaareel baa ngi noonu. Kon faaw ñu weddi la. Ñu ne ki dàq tooñ mooy kan? Mu ne mooy ku weddi, ku weddi Yàlla, ku weddi ca Yàlla, weddi dëgg boo xam ne dafay ñëwal jógee ca Yàlla. Waaye wali si jaabi siddiqi wa sadaqa, ki nga xam ne dëgg da koo ñëwal mu dëggal ko, ñooñ ñooy ñi ragal Yàlla.
Kon ñi dëggal li jugee ci Yàlla ñoo ragal Yàlla, ñi dëggalul li jugee ci Yàlla nag ñoo ñeme Yàlla. Ah, nii la mbir mi demee. Kon dafay oote ñu wedd ko, am ñu ko dëggal, am ñu ko wedd. Waaye tamit boo seetee xalifa Yàlla bu ootee, daanaka néew ji doole ji ak tuuti ci borom alal yi ak borom xam-xam ñoo koy weddi. Ponkal yi nga xam ne ñooy ponkal, ñooñu dañuy mbëru bew ca la leen Yàlla may, weddi ko, def ko wujj. Moo tax Iblis ne bu leen ko def wujj. Ku si muusoon léegi nag ñooñu dañuy fone dañoo muus, buñ ko defee wujj dañuy nekk kilifa comme moom, fekk yooyu yëpp dañoo muusul. Moo tax Iblis ne ku si muusoon da ngay far ak moom. Baraama roosel ak leer jox leen sewetaas. Xoolal jamono Baye Niass, ñi weddi woon Baye fu ñu dem, seen mbir a ngi avancé àddina nag, seen mbooloo yaa ngi yokk. Ah, waaye nag fu ñu dem ci Yàlla, ñi ànd ak ñoom fu ñu dem ci Yàlla. Kon muus nañ ci àddina, waaye muusuñ ci diina, muusuñ ci Yàlla. Kon nag li koy waral mooy kallaa innal insaana la yatghaa, kañ mu ne an ra'aahu istaxnaa. Gis nga nit ki balaa muy beew day dem ba jàpp ne am na dara. Moo tax xam-xam moo day dem ba jàpp ne am na xam-xam mu commencé beew, day dem ba jàpp ne am na tuuti alal, day dem ba jàpp am na tuuti mbooloo, day nga askan wala mën naa jaamu Yàlla. Nit du tëb rek beew, il faut mu am fu mu ko teg. Léegi nag ñu ne ko mu ne kallaa innal insaan la yatghaa, kañ mu ne an ra'aahu istaxnaa. Léegi nag inna ila rabbika rujaa, baa xam nga da nga dellu ci Yàlla de, baa xam nga ne da nga dellu ci Yàlla de, dellu gi ci Yàlla jëm de. Baa yaa ngi xalaat loolu, soo ko xalaatee doo beew. Kon su ko defee néew ji doole ji rek ñoo koy topp, ndaw ñeeg dégg nga mag ñi dañuy rëy parce que ñoo fi njëkk. Yaa ngi dégg wax de, mag moom dafay rëy, rawatina nag nga mag sëriñ bi wala nga moromanteeg moom, su la Yàlla dimbaloo dëgg doo ñëw. Dégg nga alkabir bu ko Yàlla dimbal mu yor kibru. Léegi nag kon su ko defee genre ñooñu ñoo koy faral di weddi. Moo tax bàyyi bi mu ootee gis nga kilifa yi ne ci réew mi ñoo ko weddi, jàppee ko aw wujji. Ah, ba bàyyi dem ci ba mu yàgg mu ne waaye waaye sëriñ si nañ jàngi. Pourtant sëriñ si nañ jàng nañ, ñoom doon wax jàng nañ, ñu ngi tàgg ay téere, waaye jàng tax te dégg li nga jàng. Ah, kon affaire bi du jàng. Boo jàngee bu fekkoon dégg nga li nga jàng da nga toog ci maqaama Abdullah Ibnu Salaam. Xam nga yahud yi ñi jàngoon bëri na, mais Abdullah Ibnu Salaam dana yontu boo gisee danaa xam ne moom la, jaru sa wax, damooy teg bët rek xam ne moom la, parce que melokaani yontu bind nañ ko ci Tawraat ak Linjiil. Kon kay bu dee li ma jàng dégg naa ko, profil bi ñu ma wax dégg naa ko, bu ma gisee yontu bi danaa xam ne moom la. Ba mu gisee yontu dana gis rek xar-xar jëmm ji la gis rek ne asadoon laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jaru sax ay question, jëmm ji rek la gis kon, parce que la mu jàngoon dégg na ko. Am na koo xam ne jàng na ko waaye déggu, moo tax bi mu gisee yontu bi day weddi. Moo tax bàyyi ne neema Abdullahi Ibnu Salaami, xaw ma nan la waxee woy bi, neexmal Abdullahi fatabnu Salaami wa muxayriqun mu fi mal arzali. Aka baax Abdullahi Ibnu Salaam, aka baax. Dégg nga bañ waxee mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma xamee ne yonentu la, xam wóorewun ma na sax sama doom ji noonu laa ko maa ko juróom déet. Ah waaw, parce que doom moom sa yaayam rek moo la mën a waat ne yaa ko jur, waaye yow mën a waat ne yaa ko jur. Waaye am na ay band yu newoon ci suuf ñoo xam ne dañuy nëbbu inna la si yaktumun ma anzalna minal bayyinaat. Gis nga de, dañuy nëbbu dalil yi wane ne yonent bi mooy xalifaam Yàlla, dañ koy nëbbu. Loolu am na fépp. Am na tiyaan yoo xam ne dañuy wét dalil yi wane ne Baay mooy xalifa Cheikh Tiyaan. Am na taalibe Baay yoo xam ne dañuy nëbbu dalil yi wane ne Cheikhu Tiyaan mooy Cheikhul Xayri mooy affaire bi. Kon toujours ñooñu nag ñooy yahud yi, ñoom la ñuy tuddee yahud yi. Suma ahlul kitaab bi ax faw li bax yi nuuruhu, dañuy nëbbu dalil yi ngir bew. Yaa ngi dégg dalil kan ki nga xamee ne leeram mislu samsi zawal, daf ne fang ci téere Baay, daf ne fang téere Cheikh Tidiane, daf ne fang ci téere hadis, daf ne fang ci alquran, daf ne fang ci Tawraat ak Linjiil. Ñi passé ñëpp dañoo bégg na ne waa yaa ngi ñëw basaran bil haadi nabiyuna taw turan. Ñu ne ko jox ñu misaal kan ak kan, comme exemple ne misla muusal kalim baadil basali wa zabru li zaka injila isa saraha bi ismihi wa bil irsali mun xamina wa ximtaya xaatimu asmaa wa taha fil kutubi duna bam jeex. Léegi nag kon su ko defee gaa yi waa ji fi ne tey gaa yi weesu dañ koy junju. Moo tax soo bëggee xam waa ji xoolal gaa yi weesu lan lañ wax ci moom.
Kon su ko defee bàyyi bu demee ba mu yàgg ne sëriñ ci xamuñ dara nangama nangam, parce que dafay dagg kiiraay. Loolu looy tuddee dagg kiiraay, ku màgg ci bëti nit ñi nga ne xamul dara. Après nag léegi coow mooy jóg, ah, parce que nit ñi ñu xamul jàpp nañ ne xam na. Loolu la ñuy wax dagg kiiraay. Soo ne muqaddam yi xamuñ dara, am na luñ xam, xam na nit moom dana xam dara moom tuuti, waaye loolu dagg kiiraay la pour ubbi débat la, pour wane ne xamuñ dara. Nga ñëw nag ci ne la lan dara ban lañ xamul, nga soog a ñëw ci dara boobu ñu xamul. Kon su ko defee dañ doon def wujji Cheikh Ibrahim. Jàkk yu bëri ngay gis ñuy def faatee falaqee naa si, bàyyi lañ ko doon defal ñaan, parce que bàyyi dañ ne seytaan la, dafa indi ay njabar ci faydu bi, dafay wane ay jinne ak yooyu. Su ko defee ñoom dañuy muslu ci seytaane bi te mooy bàyyi. Dégg nga? Kon su ko defee loolu benn la ci. Ñaata nit ñoo oote ne ñoo doon yonentu te gàddaayuñ? Ah, fii Sénégal gis nga fi kuñ fi génnee mu gàddaay? Ah, yow yaay dem benn seet benn suuf su rafet, suuf su baax, nga fexee dem gaa yi jox la ko, nga dem tox fa sanc fa. Waaye nag ñu génnee la, say mbokk génnee la, ñi nga bokkoon lenn lu ngeen gëm, nga am xaal bu bees boo xam ne amuñ ko, ñu génnee la, nga gàddaay sañ ci dëkk. Loolu moom Sénégal yaakaar naa ne bàyyi la ko Yàlla may. Waaw, bu ko Yàlla mayee keneen nit gàddaay na, waaye du xalifa Yàlla, du dëgg. Léegi nag moo tax mu ne julli korite ga saam gàddaay ga jas wu nay gaay yi am na ñum jas wu, maanaam xëcc na ma jas wu na bañ gisee bàyyi gàddaay rek xam na ne hee kii est-ce que du waaja, am nañ yëg-yëg. Dégg nga, mu ne déggee nañ ci démb mooy tey. Pourquoi loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Waraqatu bi nga xam ne dafay dajeeg Jibril ci xaaru Iraq, mu koy poñee ka di ko najeg lu ne mu def ci moom Jibril, xam naa sonaloon na yonent bi nag. Léegi nag Jibril ñëw ci Xadijatu, Xadijatu wax yonent bi ñëw ci Xadijatu, wax Xadijatu li muy gis. Xadijatu dégg nga ne ko bu ñëwatee wax ma nan wax ma. Moo tax jabar ju am xel ci Yàlla dafa baax. Waxuma jabar ju am fem ci àddina de. Xadija dafa am fem ci àddina, am fem ci diina, am fem ci Yàlla. Xadijatu ne yonent bu duggatee rek wax ma. Yonent bi ne ko mu ngi nii di ñëw. Xadijatu dindi musóor gi. Mu ne ko anam, mu ne ko daw na, mu ne kon malaaka la, du jinne. Yow jinne du la jàpp ndax da ngay teral gan, da ngay dimbale ku tumaranke. Yow jinne du la jàpp. Jikko yi nga yor jinne du la jàpp, malaaka la. Xadijatu jël ko ànd ak moom yóbbu ko ci ku ñuy wax Waraqatu ibn Nawfal. Waraqatu ibn Nawfal boobu kilifa gu mag la ci diina nasaraan, ñi ne ci diina Moussa. Biñ ñëwee Waraqatu ibn Nawfal laaj yonent bi lan lay gis, lu muy wax ak moom nangam a nangam. Fekk yonent bi ci zahir laa wax de. Jibril day ñëw poño poño yu métti naan ko jàngal jàngal kay jarul poño yonent bi, yow Jibril jàngal jàngal. Léegi yonent bi dem, Xadijatu na ko lan, mu ne ko daf may poñe, zamiluni dasiruni, di sonn. Dégg nga, kon nga gis ne Yàlla bu wàccee ci yow dara mën na la caa tegale ay nattu, waaye defu ko pour nga texaadi. Maa anzalnaa alayka qur'aanan li tasqaa, déedéet, parce que ku Yàlla yónni nag dina la jox finne yu mag yoo xam ne nga yenu ko, nit ñi teg la ko, mais tegul la ko pour dalaa bañ. Yaa ngi dégg? Illa tazkiratan liman yaxsha, illa tazkiratan liman yaxsha. Kon nag su ko defee léegi nag Xadijatu ne ko boo demee bu la poñeetee ne la jàngal, ne ko lan lay jàng, xanaa loolu moo gën a yomb kay. Kon àndandoor da lay dimbale, àndandoor da lay dimbale, mais du la yàqal. Léegi nag kon su ko defee Waraqa ibn Nawfal laaj ko, mu wax ko yi mu koy waxee, mu ne ko haza naamusu Musa, yow baroon sab sa noppi Musa, yow boobu mooy saf ci yow, bi maanaa yow yenentu nga. Lan la ca Waraqatu ibn Nawfal te laytani kuntu hayyan is yuxrijuka qawmak, xelante woon na ma dund ba fekkee bala say mbokk di génne. Yonent bi ne ko aw maxraji man dañ ma génne. Mu ne ko lam yaati ahad bi misli ma jita bi ila uzi, li nga andi kenn du andi lu mel ni moom te loruñ ko ba génnee ko. Loolu tax kon képp ku andi lu mel ni li yonentu andi dañ la génne, dañ la génne. Dafa mel ni niw bu dee rek faaw mu génn dëkk bi dem ci armée la, noonu lay mel. Ah, medd moom sa àll ba rek. Ah, ku boot bukki xaj boobu la, yaa booy mëdët bi waaw xaj yi boobu. Ah, ku boot bukki xaj boobu la. Waraqatu ibn Nawfal ne ko li nga indi nii kenn du indi lu mel ni moom. Cheikh Tidiane bi mu ñëwee dafa indi lu mel ni yonent indi. Dafa ñëw nekk mazhar, nekk xalifa bi Yàlla, indi tariq. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu génnee ko Algérie mu dem Maroc.
Waa Algérie di ko xeex booloog waa Turquie yi, mu génnee ko mu dem Maroc, te bëggoon nañ ko rey sax si yoon bi. Léegi nag kon su ko defee kon xalifa bi Yàlla dafay gàddaay, dañ lay génnee. Su ko defee nag dañ lay pexel, di la sonal, di la def lu nekk. Way si yam kuru bi ka da ngay doon yonent bi ci loolu. Way si yam kuru bi ka lazina kafaru, gaa yi weddi ñoo lay pexel. Li yusbituka, ñu tëj la, il faut ñu tëj la, aw yaqtulu ko wala ñu rey la, aw yuxriju ko wala ñu génne la. Wayam kuruna, ñu ngay dal lal nag seeni plan. Ñu ne lan? Ñu ne léegi ni ñuy def mooy giir bu nekk dañ fay jëlee góor gu ponkal ci famille bu nekk. Su ko defee xale góor yi ñu jox leen ay yaasa, ay fet, ay lépp, ñu taxaw ci buntu néeg yonent bi, buy génn bunt bi rek ñu rey ko. Nga xam ne buñ ko reyee famille Bani Haasim duñ mën a songu waa Màkk yëpp. Li mooy solution bi. Te bañ koy def, Iblis moo soppalu benn paa ñëw seen biir bokk ci programme bi. Bu ñu waxee nanga mu ne d'accorduma ci bii de, bu ñu waxee nanga mu ne d'accorduma ci bii, voilà bii baax na. Waaw, ñu ne ko foo jógee, mu ne maa ngi jógee Najda, Najda laa jógee moom Iblis, dégg nga. Kon su ko defee moo tax bàyyi ne wa fata cheikh hukmuhum fil fi'ali, seen sëriñ mooy Iblis, dégg nga. Cheikh Iblis hukmuhum fil fi'ali, seen sëriñ. Kon su ko defee ña ngay pexe, waaye tamit wayam kuruna wayam kurullah wayam kurullah wallaahu xayrul makirin. Kon su ko defee ñu génnee yonentu, ñu génnee Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim tamit ñu pexe ko fii ci Léona, muy way saari man wasla xawaani waxtazil zikral aqaani, demit demit dem na ba nga xamee ne laysa lil yawma qalilun xayru ma minka ataani xayru hada qad xalaani hazinan lii kulla aani. Moment yii may wax yow yonent bi, ku bàyyee ko wut ci yow rek, lu bàyyee ko wut ci yow rek bana ma, ñëpp ma baax, xarit yi yaag ñëpp banañ ma. Xayru hada qad xalaani. Ba pare nag emu ca nag hazinan lii di ma yedd, bàyyi bàyyi lii, bàyyi lii, yaa ngi indi coow, xanaa xalaatoo sa yaay, xanaa xalaatoo sa rakk yi, xanaa xalaatoo sa mag yi, lu ne ñu ngi ma koy wax. Yemuñ ca masa rubba sinwin kunta arju, doomi bàyyi yi ma yaakaaroon ñu dimbale ma ñoo ma njëkk a war waslo suma jafaani, ñoom ñëpp ma wan gannaaw. Kon bàyyi nee na cundum ci àddina bi moom kenn. Xalaatal jamono boobu rek ni bàyyi wéetee ak jamono tey ji, dëgg mooy mujj. Ah, xoolal ña ko doon jaay doole, est-ce que ñoom mën nañ ko jaay doole tey? Ah, matu leen galande ko sax, galande ko sax matu leen ko. Moo tax noonu la borom dëgg mel, tàmbaliment bi dañ lay jaay doole, Yàlla dafay may gars yi incarné doole, xañ la ko yow, may la dooleeg biir, ndigal ak fit bu mat sax, ak ñeme weet, ndax ñëpp lay bàyyi, il faut nga ñeme weet. Léegi nag kon su ko defee bàyyi ne masaqu jildi, xalal dóor nañ ma, xotti nañ sama der bi, ñu leen di sànnee xeer. Maa ngi rafal nee na bi ñëwee ba ci ba saam, dégg nga, ba bàyyi def xut ba pare laa soog a gis sama yaram bi fii nàcc, xeer yi ma dal fana fan la ma dal. Kon nga xam ne ànd xalifa la yombutoon de. Léegi fo ne affaire bi dafa neex léegi rek. Ah waaw, léegi kon Cheikh bu ko nit ñi doon xeex te yow est-ce que da nga dem? Ah kon foofu la affaire bi nekk. Est-ce que affaire bi jaral na la xeex, jaral na la ñu rey la? Su ko defee nag bàyyi ne masaxu jildi jihaaran axrajuni min makaan, génne nañ ma fa ma bokk man, fa ma bokk sama kër baay. Duna zan bin xayra anni hubbu taaha fil jinaan, def amoo benn bàkkaar du dama bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek. Lii rek moo tax ñu génne ma. Kon su ko defee kon gàddaay gi jas fu nay gaa yi xam nañ ne dafa mel ni démbay tay de, dafa mel ni ki mooy waari si ne moo doon Yonent bi. Kon xalifa Yàlla day ote ñu weddi ko, ñu génnee ko mu gàddaay sanc feneen. Fa muy sanc nag mooy ardulaay, ardulaay waasiyaatum fa tuhaajiru fiha, suuf Yàlla ci yaatu na, gàddaay leen dem fa. Boo nee ci barab bu ñu lay xatal doo fi jaamu Yàlla, demal feneen. Même bu du xalifa Yàlla sax demal feneen foofu xam ne da nga fa féex, da nga fa jaamu Yàlla, yar sa njaboot, dund sa diina. Dégg nga? Kon su ko defee Baay Ñas gàddaay. Kon muy ñetteeli point. Beneen bi, xalifa Yàlla day rafet, du ñaaw. Parce que lu tax mooy ñaaw dañ ciy xeebee nit. Ñaaw dañ ciy xeebee nit. Ah, am na koo xam ne booy waxtaan, lu waxtaan bi am solo moom sa ñaawaay bi rek lay xool. Ñaawaay bi sax mën naa tax du déglu waxtaan, mais boo rafetee, rafet gi daf koy jëswaale, daf koy attiré. Moo tax ci ñi xam communication àddina laa wax, dañuy wax ne buñ buggee wax benn discours, am ku ñaaw am ku rafet, nañ ko jox ku rafet ki.
Yaa ngi dégg pour communication bi. Yaa ngi dégg wax bi de, ci àddina laa wax, ci àddina. Mais bu dee ci diine moom xalifa Yàlla moom day rafet, ñeneen ñi bu la neexee ñaaw, mais xalifa Yàlla moom day rafet parce que Yàllaa ko yebal. Maa baasa laahu nabiyyan ilaa ahsana hasana wajhahu wa ahsana sawtahu. Bàyyi mu ne Yàlla yonentu ne Yàlla du yónni yonentu du rafetal xar kanam, rafetal baatam, kàddoom. Xalifa Yàlla il faut kàddoom day rafet. Waaw, il faut kàddoom day sell tamit. Waaye xalifa Yàlla boo xam da nga dër te lekkoo xal, xam nga Moussa sax dafa lekkoon xal moom moo tax, waaye yow lekkoo xal dafa dara, waaye da ngaa dër. Dégg nga, su ko defee sooy wax xëcc baat di diin, parce que boo ko bëggee wax diin rek du dox. Léegi nag kon su ko defee xalifa Yàlla dafay fasaa, dafay kii, dafay rafet. Léegi nag moo tax bàyyi mu ne bi xusni jamil xusni albaasu wa zaaka maanaa ilal mufaddil xaashir. Bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam taari mboolem taari lañ ko jagleel, lañ ko solal làmbal. Te lii nag kenn du ko am lu du ku xam ne Yàlla daf la def nga nekk koo xam ne yow yaay ki gën ci mbindeef ci jamono bi nga nekk, yow yaay ki peeg maqaama yëpp, maqaama yëpp xaashir, yaa dajale mboolem may yi, mooy xalifa Yàlla bi rek mooy am loolu doon na ko ci yonent bi. Bi kaw ni jamaalin qad tastar jumlatan zahiru fal xusnu batnun wa zahir. Nekk gi mu nekk taaru, taaram gi moo nëbbu mboolem taar yi, taaru zahir bi. Taar bi nag dafay nekk zahir, dafay nekk ci baatin. Gaa yi barki dem dañ naan taaru biir la, du taaru biti, parce que xam ne dafa waa ji dafa ñaaw, lu koy mooy waa ji dafa ñaaw. Waaye bàyyi ne déedéet, taar bi ci zahir lay ne ak ci baatin. Léegi nag xam nga boo ne taaru biir, comme xam ne sëriñ bi dafa ñaaw, dégg nga, pour gaa yi gëlëmal gaa yi ne leen taaru biir la, du taaru baatin, du taaru zahir. Léegi bàyyi ne déedéet, fal husnu batnun wa zahir, day rafet ci biti, rafet ci biir. Jamaxta wujudan haybatan wa jalala wa afsatu min za baxjatan jamaalu ko unsun haybatun wa mahabatun. Bàyyi su rafetutoon photo mi dañ ne fii di ko bàkkoo fii di ci noos di ci bëgg. Ah moo sëriñ si ñaaw se lañ ciy dugalaale ci benn groupe. Ah kon Yàlla dafay yónni ku rafet. Yaa ngi dégg? Ñeent yi daf koy boole. Léegi nag su ko defee mu soog a nag indi na lañ ko yónni, muy dégg-dégg bu bees. Al mujaddid laa yaati bi saarin jadid bal innama yaati bi fahmi jadid. Kon dañ maa yónni, lii lañ ma yónni, rafet, gàddaay, sañ ci dëkk, muy juróom. Lii nag yonentu am na ko, Cheikh Tidiane am na ko, Cheikh Ibrahim am na ko, Cheikhul Xayr am na ko. Léegi ku ko am fii ci faydu bi, ku mën a joxoñ mu xadamoon na joxoñ. Ah kan moo ko am? Ah kan moo ko am? Kenn amu ko kudu Seexul Xayri. Kon léegi lii moom jaru jàng bayti, mokkalal lii rek nga teg ko. Kan moo am lii gannaaw yoon Cheikh Tidiane? Kan moo am lii gannaaw Cheikh Tidiane Baye? Kan moo am lii gannaaw Baye? Seexul Xayri. Keneen amu ko. Kon nag su ko defee da ngeen añaan tade naa feq kañaan fanqut muut. Yàlla xalak na leen yéen ñi weddi ba xam lépp Yàlla may Baye, da ngeen añaan rek ba pare nekk naa fekk Cheikh Tidiane, moo tax gëmu leen yenn waxu Cheikh Tidiane. Ah li Yàlla may Cheikh Tidiane, da ngeen añaan rek nekk naa fekk ci yéen, gëmu leen yenn waxu yenent bi, da ngeen gëm leen weddi yenn afa tuma baati kitaab takkul baati. Li ngeen añaan ci Seexul Xayri, da ngeen te nekk naa fekk, da ngeen añaan rek, waaye ñàkk gëm waxu Baay yëpp rek. Waaye ñun li ñuy wax Seexul Xayri waxu Baay la. Ah waaye Baay waxoon na naafeq yi ne mbir na sama mbir na lay ëppee. Yooyu naafeq yooyu ñan la? Yow ñan la ñoo ko def? Ah ñan la? Boo buggee déedéet, ñan la laa ci taalibe yi. Boo buggee turbe kay faaw mu am ñun doon. Léegi ñan la? Mooy ñi gëm yenn ci waxu Baay, weddi yenn ci waxu Baay. Loolu mooy naafeq, dangay gëm yenn, weddi yenn. Bu ñu waxee nag ci Baay nag, nga foog ne ñoom ñoo lekk Baay naan ko toog, nga foog ne Baay moom ñii moom ñoom ñoo yor liggéeyam, ñoo ko teewal ci àdduna, fekk teewuñ fenn, seen bopp lañ ne. Wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu, bu ñu waxee nag seen wax day yéem, parce que day wax bi day garaaw, dañuy foog ne ñii moom dañoo jeex ci Baay ba na takk, fekk jeexuñ ci, xaw ma fu ñu jeex. Kon loolu su ko defee lii yaakaar naa ne kenn ku nekk ci yéen mën na koo mokkal te du laaj sax ba bind bayt. Xalifa Yàlla bi dafay oote, ñu weddi ko, mu gàddaay, indi dégg-dégg ba si rafet. Lii juróomi baat la. Ah léegi nag bu dee yow sëriñ mooy xalifa Yàlla, wan ma juróom yi ci moom. Ah kon lii gis Yàlla feeñal ko ci kenn la koy feeñee jamono bu nekk, mooy xalifa Yàlla bi. Dégg nga, da ngay gis koo xam ne nee na rafet naa, waaye indiwul dara, gàddaayu, yaa ngi dégg, oote wul. Da ngay gis koo xam ne dana oote naa, waaye dafa ñaaw te gàddaayu, te li nga indi dara baaxu ci.
Il faut que juróom yi nga dajee ci moom, mbubb mi sol lay jot. Kon nag su ko defee ki te juróom yi dajee ci moom nag, kooku mooy buntam Yàlla ci zaman bu ne. Moo tax Ibou Diouf ne keroog ba nga jubee buntu pays ba, am na waaju lay oo, mu ngi naan la yaa keroog yaa ngi sol mbu woy bi nii la dégee, keroog yaa nga sol sa buum mantu. Kooku dinañ ci ñëw ci beneen yoon. Wala kulli haal, ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di sant Yàlla bu baax ci li Yàlla may ñu ak ci jamono bim ñu ko may. Ndax bu fekkee ne jamono dafa tumaranke, nit ñi dellu ci Yàlla, Yàlla boole la ci ña dollu ci moom, santal Yàlla. Mel nga ni jamaa ci biir weñe. Ah, jamono bii ku Yàlla may tawfiix ak àddina ni fi mu soree nit ñi ak ni ñu bëggee àddina, nit ñi niñ tiitee ci àddina, ku Yàlla may tawfiix nga mën a toog ci jotaay di déglu Yàlla, di ko bànneexoo, xamal ne yaa ngi mel ne jamaa ci biir weñ. Jamaa nag ci biir weñ du bëri, ah, waaye nag ku ko am, am ci loo toog wala déet. Kon su ko defee nañ xam suñ bopp, xam li ñu Yàlla may te ñu téye ko suñ téeméeri dëgëj. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu, yal nañu Yàlla taxaw ci loolu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Nas la waaw, nas ñu bind la waaw.
Ah, anti ah.